Yéeni kaay Le Quotidien fësal Abdoulaye Fall ak ay jëfam, mu àddu nag ci rapport yi ko daal di kon lëkkale ak rébellion bu waa Casamance. Yéeni kaay Direct Info ne nag affaire bu gendarmerie si gisee dina am nag diggante Pathé Seck, Mamadou Diop, François Gomis ak Mamadou Gueye Faye, mu duppee ko nag le conclave des généraux. Yéeni kaay Sud Quotidien nag moom ne pëccëxoo moo am ca APR ak ay alliés, ku nekk nag daal di wut foorawe. Ab rupture la ñu fësal ca Benno Bokk Yaakaar ginnaaw local yi daal di weesu. Yéeni kay L'As Quotidien ne Mimi Touré nag moo dëddu parti APR bu Macky Sall nag, mu bëgg a xàll yoonam moom soxna si, ginnaaw nag ñi koy xeex ci biir parti bi. Mu wéy nag di amal ay consultation, ñenn nag waa Pali ba teg leen gët ngir rek ñu beddi soxna Mimi Touré ci ay jegeñaaleem. Yéeni kaay Le Populaire Pop ne nag jaxasoo ci banqaasub yoon, SYTJUST moo tuumal magistrat yi ci wàllub racket ak extorsion de fonds. Ci yéenekaay bi nag jiital UMS di indi ay leeral ak nee na limite ñoom waa SYTJUST. Yéenekaay La Tribune ne nag Youssou Ndour ak kii di Cheikh Amar neexootuñu. Amar nag mere lool woykat bi, tax nag mu bëgg contrôler ne ñu Groupe Futurs Médias, ginnaaw nag mu am ci 40% ci seen capital. Taw yéenekaay yi Le Soleil fësal ay kaddu Papa Abdoulaye Seck, ministre agriculture nag ne campagne ren ji doon na ab réussite totale, ñu war a taxawal lépp rek kon 6684 tonnes d'urée. Càllu sport, yéenekaay Stade fësal ay lënt lënt nag yi war a am kon daal ne ñu ci match bi war dox diggante Sénégal ak Égypte, war am nag 5 fan ci weeru septembre. Yéenekaay bi ne stade Léopold Sédar Senghor daañu ko livré 30 fan ci weeru août. Yéenekaay waa sport fësal Papiss Demba Cissé bu Newcastle. Yéenekaay bi nag di xamle ni daal ñaari danger moo koy yoota. Sunu lamb ci wàllu arène bu Sénégal ne nag B comme Balla Gaye 2, F comme waa Fass, waaye it G comme Gaston, M comme Modou Lo, Y comme Yékini nag. Maanaam daal nee na saison 2013 jàpp 2014 de A à Z. Li ma fi wuse woon ci ay xibaar ci kalamay wolof, yaa ngi jëf kon ci seen teewlu mbokk yeneen ponk xibaar 19h la wolof, 20h français. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.